Mën a changer mooy suñu thème. Ñu am ndénkaane yoo xam ne def nañ ko, duñu dañ di ndénkaane incha Allah booba émission yi di jeex bu soobee Yàlla, ndax xam nañ loolu mooy clé bi nga xam ni mooy ubbi bunt yëpp bu soobee Yàlla ci kaw suuf incha Allah. Ñu daagu ndànk bu soobee Yàlla nekk xarit suñu borom subhanahu wa taala. Ci biir conseil yooyu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax lu am solo. Mu ne ñett ñii de su ngeen ci bàyyee xel dina leen jëriñ lool. Ñu ko yaa Rasulullah, loolu ñan ñetti conseil la? Mu ne soo jógee pour def li nga xam ne mooy julli, na nga julli julli ga yaakaar ni sa mooy julli gu mujj ci say julli. Allahu akbar. Maanaam tey soo julli lu mel ni comme ngay julli timis wala ngay julli gée bi nga xam ne mooy ñëw nii, mu ne boo koy julli nee na melal ni tey ngay mujj julli ci kaw suuf. Waaye ñun nan la ñuy jullee? Suñu julli amul concentration, amul xalaat suñu digganteeg suñu borom, parce que pour ñoom ñun fardeau la, lu diis la loo xam ne mënuñu ko ñàkk def, moo tax ñu koy def. Ne faral di wax ni toujours jigéen ñi nga xam ne dañ bëgg affaire xew nañ ma baal ci defar la ñu nekk, defar dafa métti. Ku ci ne da nga jël sa wàll, man damay jël, yéen da ngeen di jël, ku nekk jël sa wàll, ku ne xam sa bopp na boo léegi ñu xam nan la ñu changé suñuy bopp. Loolu moo waral jotaay yi ñu am ak yéen, ñu ci jéggalu bu baax a baax, ndax njàngale ak jéem a tabaxaat doomu aadama dafa métti, waaye lim laaj bu soobee Yàlla ñun dinañ ko ko jox incha Allahu taala. Li ci des nag on aura la conscience tranquille, au moins def nañ lu jéemoon nañ def li ñu war a def. Li ci des na suñu borom incha Allah ñu am yaakaar ci moom dinañu fay bu soobee Yàlla. Donc jigéen ñi nga xam ne dañuy dem xew, bu ñu demee xew nekk fa du matin jusqu'au soir, sol simmi sol simmi, jaagar jaagari, wane wu man maay diw, maa toll nii, maa am lii, waaw loolu rek lañ fay nekkee, joxe xaalis di baatare, xaw ma lañ ko tuddee, di joxe xaalis yi ñuy wane wu, waaw ba guddi jot, yow xëy na tisbaar julliwuloo ko, tàkkusaan julliwuloo ko, gee kenn waxatu ko, nga ñëw sa kër. Am na ñoo xam ne ba 2 heures du matin ñu ngi ci xew ba di jokkalante rek, jokkalante ay goro, ay njëkkee, ay xawma nag ñu nga ca teg valise yi, valise yoo xam ne xaalis du jooy, dañ koy préparer pendant un an, pendant 6 mois, lu ñu am yëpp ñu def ko ci. Jigéen ñi mbokk yi jàmbaar lañu ci liggéey, mais noonu lañ mën a yàq, amul njëriñ, parce que li ngay liggéey sonn nga cee sonn, nga yeewu ci benn fan nga yàq ko, gaspillage lu tudd. Yàlla bëggul kuy gaspiller, bëggu ko moom Yàlla. Li ngay jël di ko jox ñaari nit ñett yoo xam ne mérité wuñ sax nga di leen ko jox, mais sa dëkkandoo yi soxla, même yow sax soxla nga ko. Da ngay gis koo xam ni dafay liggéey pendant un an di denc, di économiser, di denc ci banque bi, yeewu bés mu am xew doomam bu jigéen moo wasin wala je sais pas luy demee noonu, mu yeewu jël ko ci bés ba yëpp mu séddale ko. Te doom ji mënoon na ko ci dimbale li mu war lekk ëllëg, xëy na borom këram loxoom jotul ginnaawam, mu war ko jàppale ci dund ko ca kër ga, mu war jàppale liir bi soog a juddu aussi, fajam ak yu demee noonu yëpp, ak moom ci boppam li mu soxla, ak njabootam gi nekk ci wetam, ak ay mbokkam, yaayam, moom yaayam muy maamu xale bi ak yu demee noonu. Mais focus ci rek, man bis bi laa am rek, bis bi moom laay wane sama bopp rek, mu daal di jeex, nga pare ci àdduna. Kon sa àdduna jeex na, yow mi def loolu, wane wu nga, wane nga teraanga yi nga defee. Après, est-ce que Yàlla kontaan na ci li nga def? Est-ce que ni Yàlla bëggoon nga redistribuer li mu la jox, def nga ko? Je dis non, defuloo ko. Désolé, defuloo ko. Kon bés boobu nga xam ne da nga ko perte, man laay wax, ci jokkalante yoo xam ne amul njëriñ, ci taggaate yoo xam ne amul njëriñ, parce que maam yi bu ñu leen doon tagg, yonent sallallahu alayhi wasallam mooy jëkk tagg ay maam, moom ci bopp lañ tëgg jëkk tagg ay maamam, mais gisuloo fu ñu koy taggee. Yàlla la mu ko wax mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Dëgg dëgg nag jikko yu kawe bu ñu ko wax yow yaa tax ñu koy wax Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax dafa xeex ak boppam. Yàlla daf ko tànn, mais warul Yàlla, moom warul Yàlla, te ñun on est en train de war Yàlla, de tromper notre Seigneur. Mais suñu bopp, suñu bopp la ñuy tromper. Yàlla wax na ko, yéen a ngi pexe, Yàlla te mi ngi pexe. Kon ku ci nekk ñun na seetaat boppam, xool ni xam ni fi mu teg tànk du foofu, ni muy doxalee du noonu. Ñoo gën a xam li ñuy def lan la, ñoo gën a xam li ñuy def ni jaarul yoon. Mais comment s'en sortir? Il faut ñu accompagner ñu pour loolu, parce que nit ki dina dem ci benn engrenage, du ci mën a ci génn, dafa waaj a lab. Il faut que ñu secourir ko, aller à sa rescousse, jàppale ko mu génn ci situation boobu nekk.
Kon la nga def suba ba ngoon jot, non seulement Yàlla gërëmu ko, ndax yaa ngi wanewu, amul benn, am na ostentation ci li ngay def, ostentation Yàlla gërëmu ko, am na orgueil, am na rëy, te rëy misqaala zarra ko am benn atome, c'est invisible à l'œil nu, atome kenn du ko gis. Rëy ci sa xol bu ci nekk doo dugg aljana. Man waxuma de, man damay jottali rek, salaa salaam moo ko wax. Ndax rëy du jëfu jullit. Yàlla rek moom moom mantu rëy, te nee na man maa koy sol, ku ko bëgg sol bokk ko man mënal ma la dugal safara. Ni loolu leer na, texte yi leer na mbokk yi. Kon yow ko jigéen ki am sa alal, xam ni ni nga ko dispatché baaxul, mais ñi ngi lay ñaan nga delloo si sa xel à partir de maintenant. Xam ni fa nga teg tànk du foofu, delloo si xel bi. Askan wi soxla nañ la ngay jël di ko battre, di ko gaspiller en une journée. Julli yi nga waroon julli, julli wuloo ko, même boo ko doon julli si am koy këpp këppal, parce que mbooloo ma fa toog, kër gaa ngi fees dell ak nit, concentration mënu fa am. Man maa la wax li mënu fa am. Te julli dafa am lu mu laaj mbokk yi. Def naa fii ay waxtaan ci xamatuma il y a 2 ans ou 3 ans derrière, ci philosophie de la prière, lan mooy julli ak julli fan la ñu mën a yóbbu. Mais benn saxaaba ñi ngi nettali, saxaaba bi dañu waroon dagg tànkam, cëram dañu waroon dagg. Ñu ne kii buñ ko daggee ba moytu na génn àdduna parce que dafa metti. Ñu ne nañ ko bàyyi, mu ne bàyyi leen ma ba may julli. Ñu ne ko am, mu ne ba may julli, su ma xasee ba dugg ci julli bi, cër bu leen neex dagg ko ci man, bu dee daf ma nar a lor. Mais noonu lañ ko daggee te yëgu ca dara ba mu julli ba pare, asalaamaaleykum, yëg ni dagg nañ tànk ba. La ko ko may mooy xam li ko Yàlla sant lan la, la ko ko may mooy nangu tabax boppam ba jox ko Yàlla subhanahu wa taala. Ñun tey fu ñu toll ci loolu, ñun bu ñu julli suñu xel ngi divaguer fu nekk, ma nga fa xew mi lii, yore naa kii lii, nu ma war a njabaree sama jëkkër pour mu gën ma bëgg, sama wujj na dem na dee, samay doom na. Mais subhanallah, ban l'islam la bii l'islam, ban diine la, ban diine la ñu dund mbokk yi? Jot nañu seetaat suñu bopp, jot nañu defarwaat. Li ñuy mën nag, état li mu mën mooy accompagner ñu, loolu rek la mën. Mais mbir mi ci ñun ñii la, ñun ñoo war a defaruwaat. Bu ñu defaroo rek Yàlla dimbali ñu. Kon caaxaan yi, foo yi fi nekk ci réew mi bare na. Maa ngi wax ne mbokk ñi nga xam ne ñoo nekk ci caaxaan yi, di yóbbu xale yi itam ci caaxaan yi, li yóbbu ci ay fo, di wax ne ay jullit lañu. Dama ciy dégg ñenn ci média yi ñuy wax naan man kenn gënu ma nekk jullit, man du ma nangu kenn gën ma jege Yàlla. Mais yow nan ngay jege Yàlla? Non, faut pas qu'on se leurre aussi, faut pas qu'on entretient cela. Leurre ni ñu leurre nit ñi dafa métti, di ko leurre suñu bopp. Yow yaa ngi ci caaxaan bëccëg, yaa ngi ci ngoon, yaa ngi ci guddi yi, boîte de nuit yaa koy animé, yaa yóbbu drogue bi ci boîte de nuit. Ñu ne xam nañ li xew ci réew mi de. Nga ne yow xaritu Yàlla nga, nga ne yow noot nga sa bakkan. Xale yi nga xam ne ñi ngi bon yëpp di jaar ci say loxo pour bon, te démb ba ñu ñoom bonuñu woon, seen waajur xëy na bëgg nañu baax, mais environnement immédiat mooy nit mbokk yi, mooy nit. Nga am say xarit ñuy caaxaan di fo, yow tam sa papa ak sa yaay am tuuti alal, xëy na sa papa sa yëgul, xëy na sa yaay sa yëgul, ndax ñi ngi jëm def lu baax ci yow. Xëy na ñoom tamit am na tamit erreur bu ñu def, parce que jël xaalis bu bare jox doom joo xam ne amul 20 ans, ne ko demal nga foofa ak say xarit, kooku tamit sa responsabilité dafay engagé aussi. Balaa ñuy wax état, nañ wax suñu bopp ba pare. Ñun ñoo jëkk am problème, parce que doom jooju nga jël boyal ko, boyal laa wax, jox ko oto bu rafet, sol ko essence bu mu fees, jox ko ay millions mu def ko ci poosam, mais fan la jëm ak loolu? Lu dul fu bon. Am ay xarit yu mel ni moom, seeni baay am alal ci àdduna, ñu nekk di fo, di caaxaan, di accidenté, di dee ngir drogue, ngir alcool. Mais mbokk yi, lii mënul continuer. Sénégal foog ñu seetaat suñu bopp. Bu dee bëgg nañ baax, alal ji waajur ci seen bopp, ñoom nañu xam ni li leen Yàlla jox ëllëg dina leen ci àtte. Wallahi wa rabbil kaaba, dina leen ci àtte. Fa nga ko amee Yàlla dina laaj fan la, fa nga ko dugal Yàlla dina laaj. Bu dee doom ji yow yaa ko dugal ci loo xam ne lu bon la, ëllëg yowmal xiyaam day taxaw sa kanam ne la papa, boo ma dimbali woon, alal ji nga ma jox ba ma bon nii, boo ma dimbali woon xamal ma nu may jullee, boo ma jël xamal ma nu may wooree, soo ma dimbali woon xamal ma àdduna na laa ci war a taxawee. Mais papa, tey du ma tiit sama kanamu borom. Te la nga waroon def ci moom te defoo ko ci bés bu ne ma wax ko, danañ dindi lu tolloog Yàlla ci mandu teem la nga ko waroon defal ca ba mu nekkee xale, pour mu baax, pour mu bokk ci nit ñi xam ne dañuy nekk ñu Yàlla gërëm ci kaw suuf, jox ko xale bi, boo moytu mu jëkkal aljana. Lii mooy suñu problème mbokk yi. Tabaxul ñu, dañ ñoo tabaxul, dañ ñoo formaté wul ci moule bi ñu wax laa ilaha illa Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Te tant que loolu amul, nous perdons notre temps. Man maa la ko wax, état yi dinañu raw, parce que ñoom wax nañ ni gëmuñu Yàlla, ñoom seen mbir leer na, waaye dañuy jëfandikoo principe yi Yàlla taxawal ci kaw suuf pour àdduna mën a jëm kanam. Ñu xool leen Chine. Chine Rey ñu fa ay julit, mi fitnaal ñu ay julit, métti ñu ay julit, mais ñoom dañoo gëm ni principe de base mooy benn discipline dafa war am ci doomu aadama. Doomu aadama foog ñu discipliner ko, foog ñu tàggat ko. Ñoom dañu tàggat seeni doom, même bu ñu jaay dañu tàggat seeni doom. Gëm loolu ni foog ngeen discipliné. Bu président waxee kenn du ci teg baat, ndax lii mooy li gën ci ñun. Éducation de base boobu ñu formaté leen ci, yëgal président moom tam da nga war a taxaw pour lii mën a sotti. Ñoom nit ñu ànd ca lool, buñ ca àndee dañu am résultat. Mooy tey Chine gi bëkki de bi ñëpp ko xeeboon, mais ana mu tey? Première puissance mondiale mooy Chine. Man maa la ko wax. La ko ko may xam nga lan la? Discipline ak rigueur ci boppam. Ñun nag discipline ne wuñu, amuñu rigueur. Fi mu ne nii coronavirus, marché yaa ngi fees ak nit, ñu ngay laamisoo, ñu ngay toogante, ñu ngay waxtaan, ñi ngi dugal loxo ci biir bakkan, ñi ngi dugal ci biir nopp. Subhanallah! Médecins yi li ñuy def, ñi ngi mën, ñi ngi koy def, ñu ngi ci secours malade yi, ñu ngi leen di jàppale, ñu ngi leen di dimbali. Loolu leen mën, seen xam-xam foofu la yem. Waaye nag discipline de groupe, loolu ñun ñoo koy sàkkul suñu bopp, ñun ñooy yar suñu bopp, ñun ñooy formaté suñu bopp ci moule bi nga xam ne état teg na ko suñu kanam. Ba état kon jàppale ñu ci loolu, jàppale ñu ci confinement bi. Foog ñu seetaat ko. Mën naa la wax nii, ñun ñoo dugg ci ruq-ruqaat, jaaragul yoon. Man maa leen ko wax, jaaragul yoon. Nit ñi fañ nekkoon ñoom fa ba léegi, kenn sorewul sa morom, kenn jël. Xanaa li ngeen tëj frontière yi, loolu moom kenn mënul jàll. Mais à part ça, te moom loolu déggu naa ñi nga xaw jàll ci diggante yi, mais à part loolu, mais nit ñi ni ñu doon dundee ñu ngi koy dundee ba léegi. Léegi nag gis naa mbedd mi masque ak yooyu mi ngi commencé am, parce que dañoo tiit. Donc nañu continuer pousse affaire bi. Bu ñu poussé après lii tamit, ñi fi Yàlla bàyyi ñu continuer dund, mais nañu xam ni mesure disciplinaire yi moom moo régir adduna. Du sax affaire corona, mais adduna ci boppam noonu la war a doxe. Kon yal na ci Yàlla dimbali, ya rab ya rabbal alamin. Ñaareelu tomb bi, xam naa ni waxtu waa ngi waaj a jeex sax, waaye dinañ ko junj. Salaa salaam nee na bul wax mukk baat boo xam ne ëllëg da ngay rëccu lu tax nga wax ko. Di excuser wu rek, baal leen ma de, man de wax dëgg Yàlla lii ma ko waxee nii bugguma koon génne nii. Mais balaa ngay wax réfléchiral, xalaatal li ngay wax lan la ba pare, ndax mën nga gaañ askan. Non seulement mën nga gaañ nit, mën nga tas këram, mën nga tas sëyam. Réseaux sociaux yi li fi nekk mbokk yi kenn mënu koo wax, kenn mënu koo wax. Moo tax man damaa dugg rek génn ci saa si pratiquement. Danaa xool nag, di xool li xew ak yooyu, mais envoyé message ak yooyu, mais am na yoo xam man xajuma ci, xajuma ci, je suis désolé, xajuma ci. Ñu toog ñuy saaga say maam, saaga say baay, saaga say, mais pour lan ak fan lañ koy teg? Te ne ay jullit lañ, te l'islam gënoon bañ li nga xam ne mooy ŋàññi doomu aadama, di ko saaga, di ko wax lu ñaaw, di ko wax lu bon, même bu ca nekkee moom doomu aadama, mais am na nooy naxanteeg moom ba mu war ci mën a génn. Mais lu bon, njaaloo bi nga ñëw teg ci digg kii bi, dem photo ay nit, gis leen ñuy njaaloo, nga photo ko ñëw andi ko ci penc mi. Mais non seulement kooku dëgg la li mu def bu baaxul de, mais yow yàq nga dundam, yàq nga dund njabootam, askanam, ba ba àdduna du tukki. Boo toog moytul kenn dootul tekkee ci dara ci àdduna, parce que ñëpp dañuy làqatu. Ku bëgg wax ñu ne amaloo wax kat, sa baay fi defoon nii, sa yaay fi defoon nii, sa maam fi defoon nii. Loolu mën ko moytu mbokk yi. Yàlla moo ñu jëkk suturaal, kon nañu suturaal jaam yi, yërëm leen. Dina ñëw ci kanam yi salaa salaam nu mu yërëmee jaam yi. Kon nañ yërëm nit ñi, nañuy junj, waaye bu ñu dund ay tudd ay tur, ndax tur boo ko tuddee laal nga nit koo xam ne kii yàq nga léppam, te pourtant mënoon na tuub. Bu la déggee rek su àndee tuuti xelam dina xam ne kii man lay wax, mu tuub, mu góorgóorlu, bu dee Yàlla na mën na ko yiw. Waaye yàq ko ba mën a yaxeet, ba mënatul tekk dara ci àdduna, fu mu romb mi ngi sëgg, mënatul sax génn, loolu musiba la mbokk yi. Kon yal nañu Yàlla defal dégg topp, yal nañu Yàlla doolu taxaw, doolu ñu sàmm te barkeel suñu dund yi, boole ñu ci jaam yi mu gërëm. Di jégalu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.